Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane, incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëree.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com, jënd ko ti seetaan ko foofu.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar. Wasalaam.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu seet si waat tey, xam ngeen ko, moom bu ñuy wax biir ma ca benn baat ba nag, mu ngi nii tabaski par tabaski wala bu tabaski di waaj ñëw rek ngeen koy gis muy wax, muy Lamine Samba. Ñu ñëw këram fas yéene waxtaan ak moom ci koor gi, ndax yaakaar naa ne ñu ngi ci jeexantalu koor gi. Baalu ko àq, baalu ko àq, bàyyi ko mu nuyu mbokki internet yëpp, ñu waxtaan ak moom lu yaatoo yaatu, ndax Lamine Samba nag yàgg na ci métier bi. Yaakaar naa def na ci 20 ans wala plus de 20 ans wala presque 20 ans. Fas nañ yéen waxtaan ak moom ci liggéeyam, waaye waxtaan ak moom tamit ci tolluwaayu làmb. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokki internet yëpp, su ko defee ñu waxtaan ko. Bàyyi Jamaïcain, maa ngi lay béggee di la ziar.
Serigne Lamine, maa ngi lay ziare, maa ngi lay kontaane, maa ngi lay ñaanal jàmm ci koor gi. Yàlla bu mu doon suñ mujj koor, lépp luñ ci woor yàlla na ko suñu borom nangu. Maa ngi nuyu internet yi nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Maa ngi lay nuyu Lutte TV. Yow sama rakk nga, sama jarbaat nga, sama doom nga, sama xarit nga. Na ma gaa yi nag baal, ndax gën a jege gën a yey. Yàlla sax dafa ne sallallahu taala alayhi wa sallam doomi aadama la comme ñëpp, waaye moom laa gën a bëgg. Waaw, gën a bëgg boobu mu ko gën a bëgg nag, loolu mooy sababu lii, ndax ragal féete day wàññi wërsëg. Na ma site internet yëpp baal, maa ngi jéggalu bu baax, ndax amul bés buñ ma ñaanul interview. Amul, amul, amul bés buñ ma ñaanul interview, amul. Gis nga teraanga ji moom la soxna si indi nii. Waaw, dégg nga mu ne bi ci gën a mag maa ko moom.
Am na fulla de.
Waaw, indi Jamaïcain teraanga at mu ne bii maa ko moom. Mu ne bi ci gën a mag nii maa ko moom. Yaa Jamaïcain yéen moom yu gàtt yi. Ba mu demoon sa kër tam, sa soxna nii la koy defee, daf lay jox bu gàtt bi. Waaw, Jamaïcain bon, yow may ma jàmm, kii dina takk par force. Yaa ngi dégg. Mu ne yonent bi laa ci gën a bëgg. Amul bés bu ma site internet dul woo pour interview. Maa ngi leen di jéggalu nag bu baax, mais à travers yow, parce que su ma la ko defalee, defal naa ko ñëpp. Parce que ñu bëri dama leen ne woon sama famille dañ maa tere, te dëgg la, waaye yow da nga maa jaar sax ki nga jaar ci moom, lu waay jaar ci man am ko, muy Jamaïcain, parce que moo bindoon ni tama mu tuddee ma tëggee ko ñaari boor, nekk sama doom, lu mu soxla ci man da koy am. Yow it yaru nga yaru boo xam ne loo soxla ci man dama koy am, da nga koy am. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, internet Lutte TV.
Lan moo la booleeg Jamaïcain sax?
C'est une longue histoire. Dama dëkk Cambérène, mu dëkk Cambérène, nekk xale bu ndaw, ma gis ko muy jaayal yaayam màdd, jaayal yaayam mango, uuf ay rakkam, ma gis te teg ci sama bët. Am na yoo xam ne kenn du ko wax ci télé. Kii su tekkiwul kenn du tekki. Bërki démb rek yaayam mi ngi koy ñaanal ba bay tuur xéewal. Nee na ma Jamaïcain ordonnance moo ci gaaw ci man, Jamaïcain lekk moo ci gaaw ci man, Jamaïcain naan moo ci gaaw. Nee na day am ordonnance sax, yaayam moom ko wax di ko nëbb Jamaïcain, parce que xam ne su koy gis di ko jënd. Jamaïcain li ma ko gën a jàppee, rakkam bi sama baay génnee àdduna accidenté, rakkam moo ñëwoon kaay sa papa moo accidenté fële. Jamaïcain sama biir kër la doon ñëw di ñaan ndox pour raxas màdd ak mango bi muy jaayal yaayam. Da dañu ne képp ku peese sa bopp sa poids wàññeeku, bul jàpp góor, bul jàpp jigéen, demal jàpp sa yaay moo lekk sa poids. Ma gis ni ku am ñaanu waajur la, na ko nit ñi moytu. Waxuma kenn amul ñaanu waajur, waaye moom damaa fekkee. Man du ma géwélam, du ma moroomam, du ma fansam, du ma toog fii àdduna yëpp di suivre Lutte TV ma koy waxal loo xam ne amul. Moo tax ma jàpp ko doon sama doom, mooy sama taaw kër gi, mooy taaw. Barki démb la ma yónnee suukaru koor bu bari, te bi muy ñëw xam na ni suukaru koor am na fa, waaye bosom laa gën a fonk, ndax ni mu ma def rek noonu laa ko def. Du def lu ma yëgul, du wax lu ma yëgul. Saa yi def ay dérivam yii ci internet bi daf may làqatu, may làqatu ba def ko ba pare, ba def toj-toj ba pare, ñoo ngi ñëw père yi, ma ne ko kaay ma ñëw, parce que booy ànd ak nit da ngay ànd ak nit ci jikkoom. Man dawuma internet, dawuma télé. Man Lamine, su ma dul woon liggéey télé kenn du ma xam. Lamine Je suis un incompris, waaye bonuma, soxoruma. Sama métier nag, su ma koy def, damay may li kuy dem Màkka. Lépp lu mu laaj dinaa ko def, waaye du ma diffamer nit, du ma fen nit, du ma fenal nit, kenn du ma yóbbante ay wax. Loolu nag moo tax des fois xeer yi di bari. May comprendre nag, parce que ki jiitu moom la ñuy sànni xeer, ki tekkiwul dara kenn du ko sànni xeer, waaw.
Naka koor gi, noo koy dundee?
Lamine, commencé ko bisimilahi rahmaani rahim rek, eggali ko alhamdulilahi rabbil alamin. Am na ñoo xam ni ñun ñoo ko bokkoon ak ñoom daaw, fekkee wuñ ko ren. Ñu ñaanal Yàlla xare la àjjana. Ñun ñi ko fekkee, lan lañ defal Yàlla ba mu bàyyi ñu fi? Ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu gudd fan. Mais nag boo am na ñoo xam ne ñu ngi dund te wooruñu, mënuñu ko. Ñun ñi ko Yàlla jagleel ñu mun ko, dañ koy sante Yàlla, di ñaan Yàlla mu yokk koor gi. Comme d'habitude, ñun dañuy toog toute la journée duñ lekk. Yoo xam nga li ma la wax, boo toogee toute la journée doo lekk, boo tàmmee xiif, amul fenn foo xamante na nga fay dem lekk war la jaaxal wala dara. Mais ñi ngi koy dund, di ko woor. Lépp lu ñu mën pour jàppale nit ñi ngi koy def, te Yàlla rek a tax nag. Lépp lu ñu mun ci njaboot gi tam ni ngi koy def, lépp lu ñu mun ci diine ji tam ni ngi koy def. Te loolu nag dañuy bëgg di ko saxal même bu nekkee ni du koor.
Ndax loo teel a tàmm la, wala da nga dem ba màgg xam ne lii loolu la war la en tant que jullit nga koy def? Maanaam dañ la ci yar, sa yaay wala sa papa, wala yow yaa dem ba màgg xam ni jullit dafa war di woor bu amee wér nga koy def?
Kéwél du tëb doom ja bët. Ñun suñu kër diine la. Sama papa bi ma yar moo tax mu xaddamu Serigne Babacar Sy la, moo ko jox wérd. Man ma doon murit, muy bilaal ci jàkka di noddu. Loolu boo ko gisee, maanaam dañ doon concours woor. 2 ans ngay woor de, jékki-jékki ci bés bi di nga ci jàpp 90 fois. Saa yoo jàppee naan, tey naan naa, suba naanuma, gannaaw suba naan naa. Loolu yëpp xolo nga koy def. Soo ko tàmmaalee, suñ la ko mooñaalee ba pare. Man sama yaay da daan teg cin ndox kese am ci, mu dem wuti dépense. Dañoo tàmm xiif. Est-ce que dégg nga ma?
Pour dalal seen xel, pour.
Dalal suñu xel. Ak boo demee kër jàmbur, bu ñu la nee kaay lekk, neel suur naa, fekk da ngaa xiif bay bëgg a dee, nga ne suur naa.
Lan la doon yar ci yéen?
Waaw, loolu tey feeñul. Tey feeñul. Ngor, jom, diine ak gis loo bëgg ne suur naa. Maanaam ñaan sa morom, àbb sa morom, xaaraani yaay diw, xaaraani na tey nga dee. Te pourtant da ngay xiif bay bëgg a dee. Sama yaay daanaan wax biir du fen, bu xiifee jooy. Loolu nag tey boo ko tàmmee, fa mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, woyofal suuf ci kawam, jéggal ko ay bàkkaaram. Mais tey lim ñu forger tey, loolu moo nekk ci ñun, mooy jom, fulla, fayda. Yow am nga loo ci xam. Du ma ànd ak yow ba jàmbat, du ma ànd ak keneen ba jàmbat, du ma ñàkk yor dara ci sama biir poos ba ngay xam ni kii yorul dara. Foo ma gis, bu dee sama benn yére, naa ko fóot, naa ko paase, fobeere ko, fomp ko ba mu set, dugg sama oto, taal ko, dem sama yoon, te doo ko xam. Bu may yëy mbiskit doo ko xam, bu muy mëq cere bu amul suukar doo ko xam. Ñun loolu lañu xam.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi nga dugg ci métier journalisme. Yaa yow yaakaar naa journaliste nga.
Non, amul.
Nekk journaliste diplômé.
C'est que yéen fàtte moo fi xajul. Man, on m'a formé dans le tas. Lamine, dinaa la jox tuuti sama carrière, nga xam ne Yàlla rek mooy Yàlla. Lamine, man dama nekkoon Parcelle, benn ASC bu ñuy wax ASC Doole, Parcelles Assainies unité 3 ak 4. Ñu jël ma, ma nekk président commission culturelle u ASC bi. Biñ ma jëlee ma nekk président commission culturelle ASC bi, première année ma jël zonal, départemental. Pape Moussa mii di feccal Youssou Ndour, maa ko formé ci fecc. Waaw, bale ñu joxoon ñu thème jeunesse, éducation, développement. Nga ci am pièce théâtrale, am ci chorégraphie, am ci lu nekk, am ci ay poème yu nekk. Pape Moussa mii, papaam daf ma waxoon la ma: "Lamine, dimbali ma rek ngir Yàlla ak yonent bi, comme sama doom yëpp dañuy fecc, ay Ndey Faatu mi ci Sonko, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, ñeneen ak ñeneen, dimbali ma mu bañ a fecc." Man maa ko formé, yóbbu ko Casamance, ñu dem représenter toute la région de Dakar aux phases nationales, mu jël meilleur danseur du Sénégal. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni tey mënuma leen tudd. Ay boy yu bëri tey ñu ngi ci art bi, sama loxo bii la ñu jaar. Man dramaturge la, man metteur en scène la, waaye doo ko xam. Moment boobu nag man musuma dem ci benn télé. Bankal sa baaraam oxygène ba may dem, Jo Maroon moo ma woo. Dañ doon organiser fuural bu Demba Diagne ñëwoon, ndeysaan, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, ak Kouthia, jamono buy wax Kouthia ana dàll yi. Ñu invité leen, ma wax animé fuural. Jo Maroon woo ma Fekk mu ngi woon Oxygène, soo maroon bu RFM mii woo ma ne ma kaay wuyu Oxygène, ma ñëw, ñu jël ma def ma correspondant local bu rajo Oxygène à Pikine, au Parcelles Assainies 1 ba 26. Benn reportage laa def, ñu woo ma, intégré ma si rédaction bi, may def journal sport, di def ay brève. Yàgguma fa dara, ma doon chef desk sport ak chef desk olof, présentateur vedette. Ba ma jógee foofu, Walf ñëw ma débauché.
Mais bi ñu lay jël boobu, fekk na nga am ay diplôme wala nga dem ba ci biir nga dem jàngi?
On m'a formé dans le tas, jànguma ko fenn, dong bu ma Yàlla may la. Waaye bi ma demee nag ba mu leer ma ni lii métier bu may lii la, damaa dem jàngi. C'est en forgeant que l'on devient forgeron. Ma jàngi éthique et déontologie, xam comment traiter l'information, xam pyramide inversée, xam ni le journaliste n'a pas de parti pris, il évite les commentaires inutiles, les faits, rien que les faits. Ma xam loolu, nekk nag ci rédaction ak ñu mag, ay Papa Ngagne Ndiaye, ay Sophie Awa Dekon, ay Ndiaye Doos, non Oxygène, Ndiaye Doos, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexañ, ay Azu ak Kanji, ay Iba Xaar Mbóoj, ay Mam Birama Ndiaye, suñu chef desk sport. Ma nekk ñoo xamante ni tey boo demee ci rédaction yu mag ñi, ñoom ñoo fay kilifa yi. Boo jub bi ma jógee Oxygène, ma ñëw Walfadjri, ñan laa fa fekk? Ay ndaanaan kuli faddirin, ay Ousmane Sène, ay Oumar Ñing, ay Aïssatou Diop Fall, ay Papis Diaw, ah, ay ñoo xamante ni tey tur yi ñoo may réer, mais ay c'est des grands journalistes. Ñu toog ma ëmb ma, ay Alaaji Abdoulaye Lam. Fu ma demee ba alaay, man dama ñëw Walf lundi, mardi, mercredi, jeudi, ñu ne ma yaay def journalu 13h. Déggoo ma de, maag Barthélémy Ngom ñoo ñëwandoo. Lamine, maa ngi lay jox exclusivité yu garaaw. Damaa ñëw Walf lundi, ma def brève 9h, 10h, 11h, ñibbi. Mardi, man ak Barthélémy Ngom ñu ñëw def brève 9h, 10h, 11h, ñu ñibbi. Mercredi ma ñëw def brève, jeudi ma ñëw def brève 9h, def brève 10h. Ablaye Ndoye woo ma, technicien li may wax ni maa ngi koy waxee foo xamante ñëpp yee sa Lamine. Ma ne ko naam. Mu ne ma li ma dégg garaaw na de. Ma ne ko lan? Mu ne ma Sidi nee na yow yaay def journal. Ma ne ko lan, journal 13h? Mu ne ma waaw. Ma ne ko maa ngi taal sama moto ñibbi. Ma ne ko jingal boo xamante ni nii su ma ko déggee rek daw. Jamono jile dafa laaj jàmm ju mat sëkk, déglu jamono ji, ah, ilaha illallah. Ma ne ko man journalu 13h man? Mu ne ma naam. Ma ne ko Ablaye Ndoye, man damay daw ñibbi. Jamono boobu Ablaye Lam moo téye journal 13h, Papa Ngagne Ndiaye di toj revue de presse bi Walfadjri, Baye Alé Niang di ko toj Sud FM. Ñoom ñaar ñoo ko doon jokkalante ci revue de presse. Lamine, maa ngi lay wax lu garaaw. Papa Ngagne Ndiaye bu dóoree Walf revue de presse, Baye Alé dóor fële Sud FM. Waxuma Walf TV de, Walf FM 99.0. Man bi may dem Walf amul télé. Mu ne jingal jour boobu la El Hadj Ndiaye technicien, Cheikh Tidiane Ndiaye soo ko commencé, mu jàppal ma journal bi. Ma ne man ay man fu ma jëm ci àdduna. Moo Ablaye Ndoye ñu ànd dem naani café. Ma ne ko Ablaye, mu ne ma naa. Ma ne ko man du ma def journal 13h fii de. Man Ablaye damay ñibbi de. Ablaye Ndoye ndeysaan, yow looy ragal? Yow boo ko mënul woon doo la ko wax. Daa kaay yaay def journal. Gars yi épaulé ma jamaïcain. Mais gis nga bi ñu tegee jingal bi, jamono jile dafa la jàmm ju mat sëkk, déglul.
Ngay tari say aaya.
Saar bu ma xam dem naa sax bay woo Jésus Christ, du ma catholique. Maa ngi lay nettali lu garaaw, maa ngi lox. Bu doon télé la tey li ma flanché. Mais Lamine, ma def journal boo xamante ne man bi ma damaa génn ndeysaan dem si Yàlla si di Yàlla non ma yàgg gëm. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Si Lamine Niass, lépp lu ma nekk tey ci àdduna moom la. Ma génn, ah, très bien, ça star bi feeñ na. Jamono boobu Bécaye génn dem, ñu jël Njaay Dos jox ko làmb ji. Alaaji Abdoulaye Njaay Dos, ñu jox ko làmb ji. Est-ce que xam nga ni Njaay Dos bi ñu ko joxee làmb ji mu dem Màkka, ma ñëw ñu ne ma yaay def émission làmb ji.
Gris Bordeaux laa njëkk invité, xam nga loolu, 2007 Gris Bordeaux laa njëkk invité dans les locaux de Walf.
Boobu mi ngi toj làmb moom tamit.
Mi ngi toj làmb, moom laa njëkk, mooy sama premier invité Walf 99.0. Bi ma defee émission boobu ba pare, bi ma génnee si Lamine 150 000 la ma may. Mu ne ma bu dos ñëwee dama koy jox émission émigré yi, léegi làmb ji yow laa koy jox. Fekk Bitey moo fa nekkoon, Mouhamadou Bitey. Gis nga làmb Zallo moo doon bëre, xaw ma ak kan, Demba Diop. Papis Diaw moo doon chef desk sport. Mu ne ma: "Lamine, est-ce que tu es intéressé par la lutte? Parce que dama bëgg nga gunge Bitey." Ma ne ko waaw. Te temps yooyu maa ngi toj Oxygène ak làmb. New ma jël leen ma Lamine, pour wax ne musuma def demande fenn. Bi ma demee, bi ma ne Papis waaw d'accord naa, ñu dem ñu jox Bitey HF bi, jox ko retour bi, mu diriger, man mu yéeg ci kaw yor micro. Bitey di diriger. Mais léeg-léeg mbër dugg si. Wala ñu tëgg ku ñu tëgg galañ. Ma naan mbaara bukki, ku ci xamul mbaar dégg nga sabinu mbaar, mbaara bukki, ne ko Bitey loolu la ñuy tëgg. Bit galañ bu ñu tëgg ma wax ko, galañ bu ñu tëgg ma wax ko, mbër mu dugg si ma wax ko. Bitey mu ñàkk kiñaan bi ndeysaan daal ne Papis, mu ne maam, mu ne bàyyi Lamine Samba ñëw fii ma yéeg ci kaw, parce que kii ku maîtriser làmb la. Lemzo ma tey reportage ba, xam nga man samay reportage def ci kirimasi, jimbo, kaani, poobaru doom, ñu naan Bécaye moo fa nekkoon, irremplaçable, kenn mënu ko remplacer. Moo tax dama ko yàgg def nii, sama idole la nag, mais dama ko yàgg def nii. Xoolal demam Walf feeñul, mu nekk 2S di cartonné, ma nekk Walf di cartonné. FM laa la wax, saa yu làmb amee gars yi linké, ma def rajo bi direct, rajo bi di toj, rajo bi di toj, ñu naan xale bi kan la, xale bi kan la, xale bi kan la, xale bi kan la. Noonu laa duggee ci làmb ba pare. Si dina leen man du ma bàyyi rédaction bi, Lamine Samb du bàyyi rédaction bi, day def journal, day def revue de presse. Boobu temps Papa Ngagne am na problème ak Sidi dem, mu ne Lamine na def journal, di def revue de presse, waaye du bàyyi làmb ci. Lamine, du lundi au samedi man maay def journal mbaa revue de presse, su ma paree def émission. Nii laa doon valser rajo télé, rajo télé, rajo télé pendant 7 ans. Noonu laa nekkee woon Walf, doon présentateur vedette revue de presse. Sama revue de presse moom la Sénégal yëpp doon koj.
Ci fait divers.
La ilaha illallah, moom la Sénégal yëpp doon toj. Man def naa revue de presse ba am Ahmed Ablaye Wade recevoir ma, ndeysaan, may ma xaalis bu bëri. Maa ngi koy nuyu, maa ngi koy ñaanal Yirim Fara Wade Ndiak, Daara Wade Ndiak. Maa ngi ñaanal it sama mag, sama xarit, Papay Coro Mbaye Ndiaye.
Serigne Mbacke Ndiaye.
Serigne Mbacke Ndiaye, il m'a beaucoup aidé jamono yi Parti démocratique sénégalais, jàppale na ma bu baax. Man sama revue de presse mës naa natt sama bopp. Li may wax nii nag télé laa koy waxee. Mës naa natt sama bopp jamay ke sa bopp dafa mus a nag pas yëg boppam, mais xam mooy kan. Souleymane Ndéné Ndiaye nekk premier ministre ne daf ma soxla, sama xarit la, dañ daan toog këram ngin gi néew, toog nii di naan ataaya, di lekk suñu gerte. Mu ne daf ma soxla: "Lamine, dama la soxla, ñëwul." Ma ne ko: "PM, man maa ngi nii di Walf, maa ngi def journal." Moo taal otoom ñëw, ñëw, ñëw ba buntu Walf, ma wàcc, mu wax ma lu ma soxlaa, après ma yéegaat dem. 13 heures fu mu mosaan jot, marché yi, robinet yi, mbedd yi, ñëpp man lañ doon déglu. Mais tey su ma gisee sama rakk Mamadou Mohamed Ndiaye, ma gis Ahmed Aïdara, ma gis ñeneen ñeneen di ko def, et puis dàq ma ko, gën ma ko mën, man damay kontaan. Damaa xam ni kon man mu jéewu ma puso bi mu réer, ñoom it mu jéewu ñu puso bi mu réer. Loolu bi ma nekkee Walf ba TFM jël ma, ñoo ma jël, Youssou Ndour moo ma débauché, moo ma jël. Ma
kon avant ngay dem TFM, ñu xëy suba télé bi tàkk Walfadjri.
Waaw.
Nga nekk ci.
Waaw.
Chaque dimanche. Gars yi di la xaar. Yow ak sama nijaay foofu tamit ñoon ma ci.
Laa ilaha illallah, fii la mburu mi tàngee, fii lay xoyom xoyomee kuy fëgg. Aziz, man ak moom duo boobu dootul amati ci réew mi.
Duo boobu non dootul amati ci réew mi. Suma ndijaay, suma xarit, su ma ko nee sama ndijaay, mu ne ma sama jarbaat. Am na benn bés, benn mbër bu ñu doon wax Tigo moo doon bëre. Tigo, am na mbër bu tuggoon Tigo. Jamaïcain, non, jour boobu da ngay reetaan ba sonn.
Ak jaaji or.
Waaw, Tigo dañ koo daan. Bi ñu daanee Tigo, Lamine, man maa jékki-jékki rek ci inspiration bu ma am, jékki-jékki rek gis sama téléphone, Aziz a ngi toog ci reportage bi de. Ma ne: "Allo, allo, allo, kookan la? Allo, waa mais aw ma réseau, kookan la? Tigo amul réseau." Fekk dañ koo daan. Après bi Aziz comprendre, non, dafa ne lii kenn mësu koo gis ci àdduna. May wane ni mbër mi dañ koo daan, kon amul réseau. Moo tax ma téye sama téléphone di wax: "Allo, allo, allo, Tigo."
Jaaji or nga ne ko jaaji përëm.
Ma ne ko jaaji përëm. Booy bi dem entraîné 4 mois, daan. Journaliste yëpp daw song ko, mu ne leen: "Lamine Samba, ana Lamine Samba, ana mu, ana mu?" Daal di xaj nit yëpp ne ma: "Lamine Samba la wax." Ma ne ko: "Yaay jaaji or, yaay jaaji jama."
Waaw, Ablaye Wade ñu daan ko nga ne waaw.
Waaw, bu loolu Ablaye Wade recevoir nañu si moom, man recevoir na ma si moom laa lay wax recevoir boobu bi ñuy rokkas Ablaye Wade. Maa ñi ngi rokkas Ablaye Wade. Naan ma kii institution la, ma ne la moo ko tudd Ablaye Wade. Ban Lamine, ban Ablaye Wade ngay wax? Ma ne ko ba yeewoo palais de la République, ay ñi ngi yàq faar Ablaye Wade yi, ay ñi ngi dajji Ablaye Wade. Mu naan ma: "Ablaye Lamine, bul waxati loolu, du Ablaye Wade." Ma ne ko Ablaye Wade laay wax. Recevoir nañ ma si Ablaye Wade, teg affaire bi ree ba sonn. Kon sant Yàlla, Lamine.
Leneen loo xamante ne seetlu woon nañ ko ci tamit, yow la nga ñëw andi beneen touche. Gars yi bu ñu ñëw, yow nga ñëw ci firi bu ngem bu xawee kii sax nga ni nëbb nëbb leen lii.
Gars yi dañ doon wax damay jël bagage yi. Boobu la gars yi naan: "Non, waa ji est-ce que du jël bagage yi? Waa ji est-ce que du naan? Waa ji est-ce que du toxu yàmba?" Lu nekk dégg naa ko. Mais moment boobu maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Bécaye dafa téye làmb ci loxoom. 2S ñëw fi di fi def, xam nga benn télé moo fi amoon muy RTS. 2S ñëw démarqué wu. Tombé classe clafu Gaston bi ñëw. Luc Nicolaï fël. 2S téye làmb ji di ci def. Mbër moo tàllal micro sax mu ne la Bécaye Mbaye. Ma ne Abdou Aziz Mbaye, lii du wéy de. Mu ne ma la, ma ne ko lii neexul de. Mu ne ma, ma ne ko moom Bécaye dañ koo yónni, ñun ñu yónni ñu. Mbër boo tàllal mu ne Bécaye, mu ne ma la, ma ne ko nañ démarqué wu. Mu ne ma la, ma ne ko nañuy clash li rappeurs yi di def, nañuy clash, nëbb leen lii feeñ. Waaye kii du mbër waay, waaye xoolal caméra mbaxalu soos bi, xoolal loolu moo ñu propulsé ba ñu toll tey fi ñu toll, démarqué wu. Parce que soo démarqué wul woon, yow da ngay toog di liggéey, kenn du la seetaan. Te kuy liggéey nag, ku la seetaan nga bëgg. Nañ waxante dëgg quoi. Xam nga da nga daan dégg rajo yi, télé yëpp, benn question nga fay dégg muy question Bécaye. Parce que bu ñëwee mbëri ma père Bécaye, père Bécaye, dérangé wu ma. Waaye man aussi tam damay liggéey. Ma ne nañ clash, nañ clash. Mbër mu daw, ma ne xoolal yeelu mbër mi, xoolal bu ma gisee luy toq si ngemb ma naan nëbb leen liy feeñ. Waaye kii lii di xelleeku nii, lii lan la? Loolu moo tax ñëpp xam ma, bàyyi ma xel. Mais critique yi ñu ma doon def noonu, lu tax dérangé wu ma woon? Musuma tox cigarette, musuma tox yamba, musuma naan sàngara, xaw ma sax nu mu mel. Gars yi commencé, mais dañu dem ba nag léegi, Lamine, dama lay jox benn exemple bu ndaw. Après su ma laajaatee foofu du ma la tontu. Léegi ñi ma doon critiquer yëpp commencement, ñëpp léegi sama style reportage lañu yor ñëpp. Am na wala amul? Ñëpp ba ci yow mii.
Dama man c'est normal.
Dama lay dégg say reportage yow. Dama lay dégg say reportage yow. Am na ci, du ma ne lépp man la, mais am na loo xamante ni jël nga ko ci man. Man tax naa reporter yu bëri am fit ci poser question, mais am fit ci mbër mu daw nga ne daw na, mbër mu nàcc nga ne napp nàcc na, mbër mu tapet nga ne kii tapet la. Man tax naa ba ñu, parce que ñu bëri ñemewuñ ko woon. Mais dafa am lu ma ci Cheikh Mohamed Ndao Tyson wax, ma koy nuyu di ko ziare. Ah, xam nga ni Tyson 5 millions yi ko CNG daggoon bi mu saxee contre Bombardier, 15 yi, est-ce que xam nga daf ko maye woon?
Waaw, bi mu fa desee 5, waaw.
Bi mu fa defee 5, daf ko mayoon communicateur traditionnel yi, boole wuñ ma si. Kii séddale, du ma wax turam, ma dégg ñu ne ma: "Non, Lamine Samba bu mu si bokk." Man la lan la? Mu ne ma: "Non, Tyson dugalul sa tur." Parce que dama daan def bu mbër daanoo, bu taqee suuf, ma ne lii lu mu leen di fàttali. Mais mu invité ma këram, ndeysaan, Cheikh Mohamed Ndao Tyson, ñu toog waxtaan saalam, jabaram sax moo ñu servir café, ñu toog naan. Mu ne ma: "Au début, moi je ne te comprenais pas, Dama doon wax danga maa nennu, dama doon wax booy bi lan la, waaye bi ma nennu maanaam dama koo yab. Mu ne ma mais bi ma demee ba xam ni yaawu jaal ak Tyson ak Yaxya Jóob Yékini nga yemale si laa ne yow mi ndaanaan nga. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dama la déglu, bu yaawu jaal daanoo li nga koy wax moom ngay wax bu Tyson daanoo. Kon amoo parparloo. Ñu waxtaan waxtaan bu yaatu man ak moom. Yaxya Jóob Yékini même chose, invité ma na ma këram Almadi, ma koy nuyu bu baax Yaxya. Am na benn reportage boo xam ne sax daf ma ko diggoon ne ma sa professionnalisme ak sa njàmbaar moo tax ma la koy wax. Ma toog ak moom këram Almadi, mu ne ma au début comprendre wuñ la woon, mais dañ dem ba xam ne yow li ngay wax mbër yëpp, mbër mu entraîné wul sax bu la ñëwee xool day tiit, mbër mu nekkul ci jouram bu la ñëwee xool day tiit. Yaxya Jóob ñuy waxtaan waxtaan bu yaatu këram Almadi, mu ne ma fa laa xamee ni yow li ngay wax kii moom ngay wax ñépp, loolu moom moo tax munoo am problème. Mbër yiñ may jiiñ naan sax dama leen a faral, ku ci daanu tey nga dee, parce que man loolu laa gëm. Man nekkalu ma fi mbër yi, sénégalais yi laa fi nekkal. Nekkalu ma fi mbër yi, dama fi nekk ak ñiy toog di déglu mbala di seetaan. Ma wax leen mbër mi état de forme bi mu indi, ma wan leen kii tapette la wala guerrier la, ma wan leen di kii mi ngi taxaw di yappar yappar yi. Man maa njëkk a taxaw ci reportage ne mbër mi lu muy yappar yappar yi nii. Arbitre bu defee naka su dul noonu, ma ne arbitre bi lim sifflé du yoon, est-ce que arbitre bi laalul affaire yi? Loolu porté woon nañ ma ci plainte, yëgoon nga loolu. CNG, arbitre yi waaw, yóbbu woon nañ ma commission discipline, mais après ñoom dañoo dem ba comprendre ni waa ji kii style am la. Mais style boobu tey moo saawaan baawaan, nañu waxante dëgg. Ma ciy sant Yàlla, ma ciy sant Yàlla bu wér nag, di ci sant Yàlla bu wér a wér, ndax ku def dégg, ku deful doo dégg dara. Tey style boobu yéen booy yi jël ngeen ko, jël style reportage boobu, am fitu tey taxaw wax li xew, am analyse ak nu man dama la déglu naa la ak Père Gaston, déglu naa la ak Modou Lo, déglu naa la ak Bombardier, déglu naa la ak Eumeu Sène, déglu naa la ak mbër mu ndaw, déglu naa la ak mbër mu mag. Li ngay soxla ci Sénégal, li soxla Sénégal yi soxla, moom nga leen di laaj. Ba ci Gaston Mbengue bërki démb bi nga ko jëlee, li Sénégalais yi soxla moom nga leen laaj. Waaye loolu bu lëg lekkee na ko alam na ko gërëmee coy, am naa ci tuuti wàll. Moo tax nag tey dinaa xaw a jël recul tuuti, bàyyi sama doom yi, parce que ndab kenn du ko ñiit. Def naa 20 ans ci presse.
Dinañ ñëw ci 20 ans yi. Fi may jeexale ci Walf bi, ngeen andi benn rubrique mooy kuy fëgg. Léegi bu fekkee jàpp nga ne combat la, da nga daan wax na dajji na la.
Waaw, na waaye na ko dajji na, waaw, na dem fekk yaayam mu dajji buntu ba, na dem fekk papaam mu këpp reer ba, na dem fekk ndijaayam mu jaxase ko. Waaw, loolu lañ daan wax bu fekkee ni combat bu normalu la, bu normal la. Bu fekkee bu normal, ma ne ko kii ñeme naa dem fëggi jaa kër jàmm, bu fa demee ba mu fekk ko fa kur peñu Bambey Dakar moo ko fay jëlee. Loolu nag demoon doon ba rubrique boo xamante ni nii non kuy fëgg ñëpp moom la ñëpp doon xaar. Waaw.
Est-ce que demul ak mburu, est-ce que demul woon ba sa famille am lu leen di déranger par rapport ak yenn commentaires yi nit ñi di def ak ni nga koy waxee ci télé bi? Est-ce que sa famille mosuñu la ci woo, sa soxna, sa nijaay wala ku mu mënti doon, ni la bul waxee ni?
Boobu temps site internet yi bëriwul nii, télé moo amoon, critique yi daanoo ko dégg nii. Mais dama lay jox benn critique. Ñu bëri na ñëw ne Modou Lo, Lamine Samba daa dëkk parcelle bañ la. Dégg nga, Lamine Samba daa dëkk parcelle bañ la. Man dama waaw, man aw ma mbër mu may bëgg, aw ma mbër mu may bañ, man ñëpp laa yemale. Yaa ngi dégg baax na ma ne bi ñu waxee loolu Modou Lo, Ibou Laye pro auto, ma koy nuyu bu baax di ko ziyaare, ak Jamaïcain mii facilité sama diggante ak Modou Lo. Man xanaa xamuloo ne dem naa reportage kër Modou Lo jamono yi takk ci rëb bi muy tafaatin takk ci rëb. Xam nga man maa ko promouvoir, mbër mu ma dem rek ne la takk ci rëb, est-ce que ñeme nga ko jël takk ci rëb? Ma dem kër Modou Lo, mu jox ma xaalis, ma delloo ko ko. Xanaa xamoo loolu, mu jox ma enveloppe, ma delloo, parce que moment boobu tolloon naa foo xamante dama ne ñii ku ci mar ci lekk sa dërëm rek. Waaw, man sama maanaam mooy loolu.
Sa sànqal amu sa kër.
Masu maa ak Modou Lo musuñu am problème, gars yi dem dugal ci boppam loolu. Mais tey Modou Lo fait partie de mes meilleurs amis. Fii laay toog ci télé bi di ko wax. Maa moom dañuy daje kër Pro Auto di añandoo, di reerandoo, di ndékkeendoo. Benn bés nag laa ko summil chapeau. Ñun ñu añ ba pare, toog Pro Auto añ ba pare, Modou Lo moo jóg takk bool yi, Modou Lo moo jëkk raxas Foofu bale ko ba mu set wecc, këppi mbalit yi. Bërki démb bi ma dajee ak moom pro auto ak jamaïcain, daf ma jox ñaari loxo nuyu ma. Ñu daje, ma ne ko: "Modou, jox ma sama suukaru koor." Mu ne ma: "Àndal ak Ibulaay nga ñëw nga." Waaw, non, ci añ bi mu bale fobeere foo ñoom papis xarañ ñii ñëw ñëpp noonu dañoo yaakaaroon ni man, parce que ni may xeetu reportage yi may def la. Est-ce que comprendre nga baax ni ma xeetu reportage yi may def la, ñu yaakaar ni waa ji dafa bañ kii, bëgg kii, faral kee far. Te man waay waay laay, man mooy faral Youssou Ndour laay faral, moo may fay. Aw ma mbër mu may faral ci àdduna. Mbër amul maqaama faral. Bu dee daraja ñoo ma ko ëpp, bu dee xaalis la ñoo ma ko ëpp, bu dee sëriñ la ñoo ma ko gën a. Lan laay faral? Man du ma dem kër mbër. Balla Gaye këram gu bees gi xaw ma ko, Modou Lo xaw ma fu mu dëkk, Eumeu Sène xaw ma fu mu dëkk, Bombardier xaw ma fu mu dëkk. Lan laay def? Lan laa fay def? Est-ce que comprendre baax na ma? Mais Modou tey comprendre na, comprendre boo xamante ni c'est un grand sportif, c'est un grand homme. Modou Lo, billahi wallahi, c'est un grand homme, c'est un sportif hors pair, xol bu rafet. Bi ma ko jegee laa ko xam. Ma jege bi nag nekkul dama koy wutal xon, nekkul dama koo faral, nekkul man Ama Baldé sama doom la. Xam nga loolu, Ama Baldé bi muy def waxal tur bi, hommage à Falaye Baldé, lépp sama loxo bi la ko teg. Monument boobu ñuy def Pikine, man maa ko fa teg, man maa fa yóbbu ministre des sports, man la joxoon ma piloté yëpp. Kon man mbër yëpp samay xarit lañu, ñëpp samay doomu ndey la, ñëpp samay àndandoo lañu. Mais dama la doon jox rek exemple ci liñ doon wax ci Modou Lo, te man gisuma ko ci moom. Ndaanaan kulli fadrin la, waaw.
Léegi nga jóge Walfu dem TFM, war a commencé waat à zéro, war a am loo fa prouvé, nga ñëw andi beneen style, xaw a wàññi kii bi. Lan moo taxoon loolu?
Non, jógewu ma Walf, dañ maa débauché, dañ maa jële Walf yóbbu ma TFM. Mais bi ma ñëwee, ligne éditoriale yi ñoo bokkul. Walf dañ doon wax ni le train qui arrive à l'heure ne nous intéresse pas, mu am seen ligne éditoriale spéciale. Mais man bi ma ñëwee Futurs Médias, dama fa gis beneen ligne éditoriale. Ligne éditoriale boobu foog nga adapté si. Loolu moom waroon loon sax sama intégration xawoon na jafe quoi, parce que man clash laa indi woon, te fi boo ñëwee il faut que tu tempères. Mu ñëw fekk fa Ngagne Diagne ak Rufo, bu leen ko fàtte. Ngagne Diagne di def mardi, may def dimanche. Su ma defee dimanche, man show laa doon def, show gars yi tuddee ko show, le showman. May def show. Bul fàtte ni tam Walf def naa fa revue de presse ci émission yëpp, ci émission bu su mun sa am damay def revue de presse. Yaa ngi dégg, may def show. Léegi nag mardi après Ngagne Diagne ñëw di analyser. Mais da ngay dem ba ci biir, da ngay xam ni bon, ligne éditoriale yi nekkul benn. Il faut que tu mets de l'eau dans ton bissap, sinon doo ci génn. Loolu moom moo taxit il fallait que nga tempérer ba pare tam nga grandir, nga commencer grandir, commencer mûrir, xam ni ah, man kat nit ñi xam nañ ma. Léegi nag il faut ma xool ni may doxalee, xool ni may tege sama fekk tamit njaboot gi màgg. Kii ñëw jox la boisson bi léegi sama doom la. Ñoom dañuy dugg ci réseaux sociaux yi, 3875 milliards de sites ñoo fi nekk. Bugguñu yeewu ñuy gis seen papa ñu koy waxal dara wala ñu koy defal dara. Il faut que tu mets de l'eau dans ton bissap ba pare tamit mag mag ñëw. Nga def 20 ans, ñoom Lamine ñëw, ñoom Modou Mbaye ñëw, ñoom Alassane ñëw, ñoom Pathé ñëw, ñoo ñëw. Bu ñuy ñëw noonu, yow boo dawul génn, ñoom dañuy def sarax ndongo mbala mu tibb ak dooleem. Waxuma daw génn de, maanaam la ma daan def ci terrain ba tey lu ko raw yéen a ngi koy def. Lu Bécaye doon def ci terrain bi, lu ko raw yéen a ngi koy def. Lu Malick Thiandoum doon def ci terrain bi, lu raw yéen a ngi koy def. Moo tax ñun lu ñu mun mooy modérateur, ñëw toog di leen seetaan, bàyyi leen ngeen dem ci terrain bi. Bu ngeen demee ci terrain bi, bu ngeen ñëwee ñun ñu analyser.
Côté professionnalisme, gis nañ tamit nga doon def ay plateau yu doy waar, di invité mbër yi. Jogante boo xamante ne tey da ngay dem jëli Balla Gaye, dugg ci famille am, du yëg. Def nga koog Balla Gaye.
Def naa ko mbër yëpp.
Waaw, def nga koog mbër yëpp. Inspiration ba fan la jóge woon?
Inspiration bi, pour wax la dëgg, ci Mao Cissé ak Medoune Diouf la jógee ak Ndiaga Ndour. Ne ma comme ñëpp ñi ngi def même chose, yow da ngay def benn système boo xamante ne moo tax ci Bombardier lañ ko commencé. Ngay def benn système, da ngay invité mbër mi, mais nga jaar ko sàq, nga dugg ci biir famille, ñu wax la mooy kante, duñ ko yëg. Nga xam dañuy jékki-jékki rek ne tell mu dal. Émission bi ma ci gën a neex du émission Bombardier, du émission Balla Gaye, du émission, xam nga kan moom ci gën a neex? Mansour Mbaye. Mansour Mbaye laa invité, mu wax baat bii ma lay wax. Bi ma ko nee, parce que dama ko invité dimanche, mu toog ba vendredi mu woo ma ne du ma mun a ñëw. Ma ne ko lan la? Mu ne ma non, dama am empêchement. Ma ne ko ah boo fekk nit ñi dañ ko boo fa demee la Lamine Samba di posé lam lay laaj dafa yara diku dafa lii. Mansour Mbaye soxnaam Ndey Anta Dieng moom sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Ma joxaat la beneen exclusivité pour nga xam ko. Ñoom Cheikh Tidiane Mbaye woo ko ne ko: "Papa, kii suñu cousin la, kii suñu frère la, du la woo di la tuutal wala mu lay lii." Fekk maag Cheikh Tidiane Mbaye jaar nañu ci biir ay mbokk Mansour Mbaye ba enregistré loo xamante ni paa bi yëgu ko. Mu ne ma paa bi dina ñëw. Paa bi ma def ak moom émission ba pare ne ko: "Papa, ndax su ma la invité waatee di nga ñëw?" Baat bii ma lay wax, loolu lay wax. Def naa émission Champs-Élysées, def naa émission New York, def naa émission ci géej, def naa émission ci jéeri, def naa émission ak Ablaye Wade, def naa émission ak Macky Sall, def naa émission ak Senghor. Waaye Lamine, li ma def ak yow musuma koo def ak kenn. Émission bi ma def ak yow, ni ma duggee sama xol, musuma ko duggee ci kenn ci àdduna. Loolu la ma Hadj Mansour Mbaye wax, mooy l'idole du peuple. Ma koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, guddal fanam te wéral cëram, yokku taxawaayam. Loolu la ma seedeel ne ma émission bi ma def tey musuma ko def ci àdduna. Ak Laay Jaw, émission bi ma ko defal moom it mu taxaw, non, Laay Jaw verser des larmes yoo xamante ni na nga naan lii du dëgg. Mais nag li nekkoon suñu ginnaaw la ba tey ñoo nekk suñu ginnaaw, ay professionnels yoo xamante ni dañ may ëmb, jox ma kàndava bi ma doxal, waaw.
Ñu gis ni yow ku gaaw a jooy nga, mais émission yi boo ko doon def doo jooy. Parfois nga tekk say verre sax xaw a pompe.
Dama daan jooy de, Lamine, dama daan jooy.
Par rapport ak invité yi ni ñu jooy quoi.
Saan coupé dama Balla Gaye daf maa jooyloo, billahi wallahi, ba xamatuma. Balla Gaye daf ma jooyloo ba mënatuma xool. Kii booy bi dëkk Tëngéej, nu mu tudd, ama neex, daf maa jooyloo ba magam laa dem mu jooyloo ma ba mooy loolu. Lac Rose aussi tam même chose, mais da ngeen ko dul gis. Mais damay jooy ba c'est pas possible. Mujj gi damaa dem ba ci biir ma ne lii su ma ko arrêté wul, nit dina fi def crise cardiaque ma de. Même Aziz Ndiaye bi Masata ñëwee, non, yow.
Mbaye Dieye Faye.
Mbaye Dieye, la ilaha illa, Mbaye Dieye Faye dafa jékki-jékki ci biir plateau: "Lamine, xanaa da nga ma bëgg a rey?" Dégg ngeen loolu yéen? "Lamine, xanaa yow da nga ma bëgg a rey, da nga bëgg ma dee?" Jooy ci jooy yoo xamante ne ni falaa fa la mayee paasu Màkka. Émission yooyu ci lañ ma mayee paasu Màkka. Lu bëri lu ma am falaa ko amee. Ma koy sant Yàlla bu wér.
Léegi émission yooyu nga continuer di continuer ba mu yàgg, ñu gis Lamine Samba dafa mel ni dafa wàññi loxoom. Lan moo tax? Télé bi moo xat léegi wala lan la, wala Lamine dafa amul tul dara lu mu war a prouver ci làmb?
Lamine, nit ku amul ambition amul, nit ku amul dara lu muy prouver amul. Waaye Lamine, bu ñuy wax diggante Yàlla trahi bàmmeel, 3 ans yi lu dox ci réew mi amul ndax corona. Nañ waxante dëgg, làmb ji kor na lépp. Làmb ji demoon na ba ñu teg ko ci jaat nar ko suuli. Nañ leen waxante dëgg. Ku daan émission làmb, émission doo émission too. Ku daan tëgg làmb, tëggatuloo làmb. 3 ans yooyu looy def? Moo tax bi ñu créé Info Matin, ma doon dem di def foofu revue de presse pour amal njëriñ sama patron, parce que dama daan toog di croiser les bras te kenn du ma fay. Ban émission nga fa gis muy dox? Te li coow li di bari bari yëpp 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 la. Tey ma wax la, tey da ngaa mës a gis dimanche jot ñu ne jongante foo ak ree la, nga gis fa keneen mu taxaw? 10 ans def naa ko Futurs Médias. Fin 2011 laa fa ñëw, ñu ngi si 2022. Tey la ma samay patron gën a gëm, tey laa leen gën a jox cër, tey lañ ma gën a jox cër. Loolu rek moo ci am solo. Léegi nag dama Lamine Samba dàq nañ ko, Lamine Samba nekkatu fa. Man mi nga xamante ne nii, Yàlla na ma Yàlla baal te jéggal ma, maay wër télévision yi, télévision yi di ma wër. Déggoo ma de Lamine, man ku ma fase baare sew ji ma. Am naa fulla, am naa fayda, am naa personnalité, xam naa fi may teg sama tànk. Damaa ñaan nag, wax nag, wax takk ma ne Yàlla naa fa retraité. Mais bu dee nekkee ñàkkante la rek, ñàkkuma foo jëm de. Lamine, xam nga ci dara de. Bu ma ñëwoon Lutte TV doo ma jël.
Est-ce que man laa fa.
Non, waxuma loolu, dama ne su ma ñëwoon doo ma jël.
Bañ a jël.
Dama lay laaj, su ma demoon Badaan TV duñ ma jël?
Micro bi kay laa la jox, téye caméra.
Fan laa toog, fan laay war a toog mun a chômer? Te surtout nag samay patron jox ma sama cër. Yow toog nga léegi gis sama appel patron mu may woo ak leneen ak leneen loo xam ne mënu ma la koo wax. Jamaïcain mii bu toogoon fii dina la wax tey ñaata télévision ñoo ma proposé ne naa fa dem. Jamaïcain mun na la ko wax.
Dinaa ci ñëw parce que am na yu ma ci jot a dégg, mais problème bi mooy nit ñi li ñu gis rek mooy ni nga doon ñëwee ci làmb yi. Léegi làmb bu mag rek ngay ñëw, dafa mel ni da ngay dëggal li olof naan nagu mag ki.
Waaw, non, du loolu. Xam nga làmb ji dafa ko am léegi ay tere, ay bul ñëw ak bul ñëw ak pay-per-view ak yooyu. Man su ma ñëwee mu leer ma ni man su ma ñëwee wax ba sama ñeex safub yàpp te rayu ma dara, kenn du ko teg ci télé bi, du ma ko def. Du ma dem làmb, du ma dem di wax di sonal sama bopp. Te loolu dafay amoon, nañ waxante dëgg. Émission làmb amul, lan ngay wuti làmb?
Wala boo ñëwee làmb ñu ne la ziar général moo am, Pathé moo am, Ousmane moo am, Matar moo am, nga ñëw toog teg sa produit ba mu caduc, looy dafay def Lamine? Nañ waxante dëgg. Man dama doon ñëw, liñ ma xamal mooy ñëw dimanche def làmb, ma teg ko dimanche. Léegi pay-per-view dikk, ñu naan promoteur bi télé bi la signé exclusivité, télé bi moo ko yor, Lutte TV moo koy def, beneen télé amul droit ñëw. Lan laa fay def Lamine? Am naa d'autres chats à fouetter, ma dem defi ko.
Mu mel loolu amoon na malentendu ci diggante Bécaye ak Gaston, mais yow keroog seetlu nañ émission bi ngeen def, nangu woo sax ñu xóotal ci, parce que bu ñu demee ba dugg ci point boobu rek nga génn feneen ne ko Gris Bordeaux nan nga nar a ñëwee le 7 Fass gën la xam woon bu njëkk ba tëgg sax ak sa gémmiñ.
Dama lay wan benn message. Yow da nga koy lire rek noppi, nga xam ni après ndax Lamine Samba a grandi wala il n'a pas grandi. Dama lay wan benn message rek laa lay wan nga xool après. Baal ma de. Kii kan la? Gis nga turam? Lan la ma wax? Lire ko à haute voix, ñëpp dégg ko. Bonjour Lamine. J'ai bien aimé ta posture de ce soir dans QG New Look. C'était cool. Parce que man toll naa foo xamante ni léegi régulateur laa nag Lamine. Ah, nañ waxante dëgg. Du ma fi nekkati Lamine di sànni ay xeer ak di clash ak non, nañ waxante dëgg.
Pas classe sax, mais mbir bu ñëwee tamit nga wax sa position.
Ñaar laa lay wax ci Bécaye ak Gaston, bu ci kenn dugg. Bécaye mooy Gaston, Gaston mooy Bécaye. Dama laa wax lu leer. Man Bek sama papa, Gaston suma papa la. Est-ce que comprendre? Gaston suma papa la, c'est mon père Gaston. Et je l'aime bien, c'est mon papa, sama papa la. Waaye nag Bécaye sama idole la. Bécaye kenn du ko laal père. Yaa Bécaye kenn du dugg seen diggante. Bécaye mooy Gaston, Gaston mooy Bécaye. Man maa la wax lii yow. Te kenn gën te rafet xol Gaston Mbengue ci àdduna. Nii rek xam nga gars yi, c'est un incompris comme man, mais nit gënu koo rafet xol.
Yaram bee tàng.
Waaw, yaram bee tàng, mais nit ku baax la. Léegi la dem si kër mun sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, paas ma ko. Nañ waxante dëgg. Non, nañ waxante dëgg. Kon kooku am na fu ma teg. Gaston suñu Gaston la, suñu papa la. Te lim liggéey ci làmb kenn liggéeyu ko fi, maa ko wax. Lim def ci làmb kenn defu ko, maa ko wax. Waaw.
Promoteur wala.
Promoteur ku ko fi def risque yi mu def, dégg nga ko démb Walf, mu ne 700 millions demoon na ba ameel ko banque yi, jaay këram, jaay léppam, hypothèque ko. Ñi ko demee risque noonu bariwul. Niñ ko war a def mooy promouvoir ko, jàppale ko mu dem. Loolu kese. Nit nag doo koy bëgg, da nga koy bëgg selon ses qualités et ses défauts. Ñëpp am défaut. Lamine, yow mii da nga am défaut, man mii damaa am défaut. Bécaye ku baax la, sama idole la. Gaston ku baax la. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Ok, loolu am na solo. Promoteur yi, kan moo ci gën nekk sa xarit?
Pour waxante dëgg, Gaston suma papa la, sama xarit la. Waaye Luc Nicolaï laa gën a jege. Sëñ Fallou sama xarit la.
Ba léegi nii?
Ba fi may wax ak yow nii.
Yéen a ngi déggante?
Ma yëgul, du wax lu ma yëgul, lu mu def boole ma ci.
Promoteur parfois dafa mel dañ leen di paasante yéen ci seen biir. Tey nga ànd ak Lamine Samba 2 mois, 3 mois, suba nga am ak moom malentendu, dem ànd ak Malick Thiandoum, defaat noonu, ñëwaat ci Lamine Samba. Paasante boobu ñu leen di
Musuma wàlli bañee. Man du ma wàlli bañee. Da nga maa laaj ma ne la parce que Luc Nicolaï daf ma defal loo xam ne benn promoteur musuma ko defal. Luc dafa jël sama mag bu ma bokkal ndey ak baay, jox ko marketing ak communication ak commercial, El Hadj Samba. Loolu moo ko dugal ci làmb te maa ko présenté. Luc daf ma waxoon ne ma da ngay ñëw bokk Luc Nicolaï Enco. Ma ne ko non, presse man dama ko bëgg. Mu ne ma boole ma kenn, ma boole kook suma mag Luc. Man maa tax événement yu bëri mu indi woon ko TFM, xam nga loolu. Man maa tax mu jëloon Modou Lo ak Lac de Guiers, tuddee ko Sidy Lamine Niass, indi ko Walfadjri, def ko direct, def signature, def fa lépp. Man maa taxoon. Kon doon tooñ nit soo xamul na nga koy def la ma la defa tax. Léegi sama xarit la et je l'assume.
Mais doo nangu kenn di la paasante wala ngay faral kenn.
Yow da nga xam ni yow xam nga ni man kenn du ma paasante. Man ni ma mel ak Assane Ndiaye sax, Assane Ndiaye sama jumeau la. Man promoteur yëpp suma xarit la ñëpp, mais dama am ñoo xamante ne gën a jege, gën a yey. Man Assane Ndiaye sama jumeau la, yéen xam ngeen ci dara. Assane moomu njëkk a tuddee làmb, sama xarit la.
Doo nangu kenn def la sa yetu xeexu.
Man kenn damay def sama yetu xeex, waaye man damay genre boobu. Man biram pend wër a gërëm laa ci wuri ngara. Man kenn du ma paasante, kenn du ma wax naa la ko ci début bi, kenn du ma wax waxal ma, kenn du ma fayee bor, Kenn du ma lebloo. Lu ma wax man la, maa koy assumer sama bopp. Doo dem fenn ba gis ma fa ay affaire yu ñàkk fayda yi, jamais de la vie, xalaatuma ko sama àdduna.
Ok, loolu am na solo. Léegi da ngaa jóge TFM wala da nga fay waaj jóge?
Dañ maa dàq.
Naa da ngay waaj démission. Walf dañ laa kii soxla.
Jam foofu kaay tontu ko waaye jam.
Non, kaay tontu, ñun tamit dañuy dox ci dëkk bi. TFM da nga fay waaj jóge pour dem fan?
Loolu man du ma si tontu nag, waaye daal li ma la mën a xamal après nag, boo xóotee damay bàyyi. Am na lu may togg léegi mu ñor.
Walf de nga jëm.
Ma ne am na lu may togg léegi mu ñor. Am na lu may waxuma damay de, wolof laa la làkk. Dama ne am na lu may togg léegi mu ñor. Borom bitiku mbagg boo gis, boo xaree xol bi, magasin bu rëy nga cay fekk.
Moom du ko du nekk ah pour.
Xam nga ni magasin du wàllu yaay.
Waaw, damay bañ a tooñ waa Walf sax, mais jóge TFM dem Walf moom yaakaar naa.
Non, dama la ne borom bitiku mbagg boo gis, bitiku mbagg boo xaree xol bi, magasin bu rëy nga fay fekk.
Fu gën a kawe TFM fan la?
Dama la ne Lamine, am na lu rëy lu may waaj, di nga ci xam dara. Sénégalais dinañ ci xam dara. Man tooguma rek ne yàcc de.
Maa ne ko di napp waa TFM.
Non, ban napp waa TFM? Man TFM fi ñu ma teg daj waay, fi ñu ma teg su ma doyul dara dootuma doy. Su ma xewlee Birane Ndour moo fay njëkk, su ma xewlee contribution Youssou Ndour moo fay njëkk ak keneen ak keneen. Barki démb gis ngeen Bouba Ndour samay événement, Ndiaga Ndour yaa ngi toog léegi mu may woo nga naan bugguloo man. Non, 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 kenn Youssou Ndour kenn mënu koo dóor. Ni mu teg ci télé bi kenn mënu leen dóor. Professionnalisme la ñuy xool, mën la ñuy xool. Boo mënee ñu jël la, boo mënul ñu jël la. Est-ce que man Sénégalais yi dinañ taxaw ne Lamine Samb mënul dara? Duñ ko wax. Day wax mu ëpp yii ak rii làmbi jëw yooyu dégg ak yii ak yu mën a wax lu ëpp, mais xamul dara, mënul dara. Damaa saf xorom bari bayre, mën ci bii boor, mën ci yii boor, man rek Lamine. Noonu nañ waxante dëgg.
Gambie nga jëm ci télé Gambie nu mu tudd jam.
En tout cas daal dama la ne borom bitiku mbagg boo gis, boo xaree xol bi, magasin bu rëy nga ciy fekk. Maa ngi waaj 20 ans yi ma def ci presse, di ci ànd ak sama doom Jamaïcain.
Waaw, 20 ans yi nga def ci presse, balaa ñuy ñëw ci féete bi nga ko nar a féete, lan moo la ci gën a metti ba nga nekk ci 20 ans yëpp, loo xamante ni yow yaa ko def wala luñ la def mu metti la ba fi nga toog nii, lan la?
Li ma sama ñaari waajur yi fekkewul, loolu mooy li ma gën a metti. Waaye yàlla, sama papa bu mu musaan di wax Oxygène, day téye rajo bi naan leen: "Kaay leen, sama doom bi nekk Oxygène a ngi nii." Fekkewu ko, sama yaay fekkewul dara ci man. Loolu moom mooy gën a metti, moom ma gën a metti, waaw.
Daa am yéene bu amoon ci ñoom.
Waaw, surtout nag bi ma demee Walf, bi ma jógee Walf dem TFM, ba Youssou jox ma oto, wala ba Futurs Médias jox ma oto, ma jël sama oto bi ma yoroon jox ko sama mag bu ma bëgg a bokkal ndey ak baay. Jour boobu bëggoon naa sama ndey ak sama baay fekkee ko, ma jox leen oto bi. Bi may dem tam siyaari ji yonent bi, bu sama ndey nekkoon ak sama baay, du ma dem siyaari ji yonent, dama leen koy jox. Mooy li ma gën a metti. Waaye nag ma doyloo ko yàlla, sante ko yàlla, di leen ñaanal yàlla woyofal suuf seen kaw, jégal leen seen bàkkaar.
Lan moo gën a neex ci métier bi?
Jamaïcain wax na la ko, mooy li ma dem siyaare yonent bi. Man def naa 27 réew. Sama passeport fees na, def naa fépp ci àdduna. Sama métier ma fa yóbbu. Couvrir naa làmb Bercy, dem naa Russie, dem naa Danemark, dem naa Suède, dem naa Belgique, dem naa Italie, dem naa France, te làmb moom fa yóbbu. Waaye siyaare bi ma siyaare yonent bi, ah non, loolu dara dàqu ko ci àdduna. Yooyu yëpp ay wajaase la woon, wajaase. Waaye voyage dëgg, tukki dëgg mooy dem siyaare yonent bi. Te ci sama métier la ma fekk ma dem siyaare yonent bi. Moo tax gisoo sama lii bi nii laa ko def. Gis nga ko, sama lii bi nii laa ko def. Waaw, kaabatallaahi gi ma laal, dem siyaare yonent bi moo ma gën a neex. Ma ciy sant yàlla bu wér, waaw.
Reportage yi nga def yëpp ci combat, ban moo la ci gën a neex?
Ablaye Wade ba. Ah, dañ maa recevoir nag yow tamit, ma génn palais, dugg njaab njaab njaabu golo génn. Daa xam ne nag man li may def mi nga am njëriñ.
Ban nga def ni su démb doon tey du ma ko defee nii?
Lamine, am na benn reportage bu ma def, ma ne su démb doon tey du ma ko def. Du ma wax nag ban la quoi, parce que damay bañ a tooñ. Xam nga awra yi génn, ma naan nëbb leen liy feeñ, caméra bi zoomé ko. Loolu moom metti na ma trop.
Ndax mas nañ laa jiiñ ni da nga doon ànd ak mbër pour utal ko gàllaaj ci combat?
Man damaa xam benn kër mbër. Man loolu.
Ndax mas nañ la ko jiiñ ko?
Dal, ah mais bu ma daloon ngeen xam ko de. Man musuma xam, musuma dal.
Musuma man damaa baat man war laay àndal, man damaa xam gàllaaj. Xaw ma Jamaïcain moo xam yooyu.
Waaw, yàggul dara tamit ñu gis ni am na site internet yi yu bindoon, ay site web ak ay seen YouTube yu ne Lamine Samba dañ ko porter plainte, tëj nañ ko, genre wax yooyu noonu mar détaillé. Yan leeral nga mën ci loolu?
Lu mu ci leeral dara. Businessman la. Business nag risque yëpp a ngi ci. Waaye bul escroquer nit, bul triander nit, bul fen nit. Foofu laa ciy yem.
Waaye demoo fenn, yaa ngi sa kër.
Ah Lamine, foo ma fekk naan sama ji, sante ko Yàlla. Ah, jarul laal dara, sant Yàlla rek. Maa ngi sant Yàlla bu wér a wér.
Tax yooyu doo ci génn di wax?
Lamine, fan laay waxee? Lamine, tey soo génnee, suñ la waxee benn affaire nga génn tontu, bu subaa génnoo tontu, ñu waxaat la beneen affaire, génnoo tontu, ñu ne pourtant keroog bañ ko waxee daa génn wax, lu tax génnul wax? Lamine, est-ce que man damaa late ci ay internet ak ci ay affaire yooyu? Même sama métier nii late wu ma ci de. Dimanche ba dimanche laay génn léegi, fexe naa ba dimanche ba dimanche. Alaaji Ablaye Lam moo ma doon wax suñu métier mi, c'est la rareté qui fait la valeur. Mais bu fekkee ni yow yaa ngi génn ci télé bi di joxe benn exemple te fu ñu gëstu gis la, amatoo benn valeur.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi 20 ans yi, lan nga ciy waaj le 14 août?
Jamaïcain, kaay fii nag, sama doom day ñëw. Kaay, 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 kaay.
Le 14 août, lan ngeen di waaj?
Damaa toog, sama doom ne ma, fekk ma ne ko damay waaj 20 ans ci làmb. Mu ne ma loo ciy def? Ma ne ko du ma ci ànd ak Gaston, du ma ci ànd ak Luc Nicolaï, du ma ci ànd ak Assane Ndiaye, yow laa koy jox nga piloté ko. Naam nag Gaston mooy parrain d'honneur bi. Yaa ngi dégg baax na wala? Iliman Lam sama xarit la. Maa ngi lay wax lu doy waar. Iliman Lam suma xarit la. Dafa am ay jaar-jaar yu bari yu ñu jaar ma ak moom. Aziz Ndiaye dafa am ay jaar-jaar yu bari yu ma jaar ak moom. Ma jël ko nag teg ko ci seen loxo ñoom. Luñ ma ci wax loolu laay def, luñ ma ci waxul def ma ko. Ma ci ànd nag ak suba teel. Maxu, waaw. Pape Diouf mooy tëgg. Soirée de gala lay doon, dîner de gala lay doon. Waaye làmb moo koy ubbi te Jamaïcain moo koy piloté. Loolu dama lay jox Jamaïcain. Lépp ci loxoom laa ko teg. Dégg loolu ma la wax? Gannaaw ñii ma la limal nii, muy Pape Diouf, Maxu suba teel, Iliman Lam, Aziz Ndiaye ak Gaston, ñoom laa jël mbir mi teg ko seen loxo. Yaa ngi may, est-ce que yaa ngi may dégg bu baax li ma la? Bu ko defee ci presse Oxygène 103.4 bi nga xam ne fa laa jàngee métier, Walfadjri, Cheikh Niass ak Futurs Médias ñooy presse yi nga xam ne ñoom laa ciy àndal, ak presse adduna bi yëpp. Waaye nag fi ma jaar, ñooñu ñoo koy piloté après. Mais ñi ma la limal nii, politique gu ma, wutuma xaalis, damay feete 20 ans yi ma def ci presse, te ci sama loxo doom ji la nekk. Lu mu wax lool la, lu mu waxul du lool. Jamaïcain.
Lan nga ci fas yéene liggéey ak sa père mu def 20 ans ci làmb? Yaakaar naa ku ko dindi say at li lay dese du bari, mu jël liggéey boobu yëpp. Ah, yaa ngi reete.
Non, yow laay rek, xam naa.
Ndaa ko buñ ko dindee ci ay atam.
Tudd 20 ans de.
Ah.
Nekk naa Gambie. Mu nekk Gambie, mu nekk Gambie. Nan la leen bokk, promoteur baa ngi nii. Xale bu ndaw la, 20 at la am. Benn waay woo ma, ma ñëw, mu ne ma Lamine. Ma ne ko non, mu ne ma defal attention de. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma 20 at yi nga wax nii. Ma ne ko waaw. Mu ne ma gars yi ñu ngi laa ŋàññi de. Ma ne ko lu tax? Ñu ne ma kii am na 135 at, kii moo mag ñëpp, kon bul waxati 20 at.
Kon léegi loolu ku ko dindi say at yi ci des du bari, mu jël loolu yëpp teg ko sa loxo, nan nga ci fas yéene liggéeyee pour le 14 août, incha Allahu rabbi?
Waaw Lamine, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di nuyu mbokk internet yi ñu suivre ci luttetv.com yëpp. Fépp fu waay mën a nekk ci àdduna rek, ñu ngi lay ziar bu baax, di la baalu ax, di la baalu ax, di wax yàlla nañu Yàlla boole baal si barke Seydina Mohamed. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Comme ni mu ko waxee rek, 20 ans de carrière la def ci làmb. Xaj na 20 ans yooyu wax nga ko, boo ko génnee suñu at li ci des du bëri. Waaw, ci biir 20 ans yooyu ñu def ci làmb, gaa nekkuñoo nag moom ci làmb, waaye ñoo dëkkoon. Tey bu Yàlla defee mu koy feetee, mu tombeek ñun ñu nekk ay promoteur, suñu carrière tamit mu jàpp ci, taxawuñu ci côté bu nekk. Ah, ñun nag dañuy ñëw volontaire, comme ni mu ko waxee, jël lépp teg ko suñu loxo, mu tombeek ñun ñu jëm ci journée bu mag, muy diggante Gora Sock ak Fils de Balla, Jokkel Kewel, Wulli Kalzo ak combat yi ci war a topp yépp. Bis bi nag dañ koy jël jébbal ko ko, Mu nekk 20 ans de Lamine Samba. Yaakaar naa loolu rek doy na bés, ndax 20 ans mi su mu yeboo ne mook champion yëpp ñoo koy partagé, ndax tey jamono ji mbër yi téye làmb ci seen loxo, kenn ku ci nekk di nga am sa carrière su doon 10 la, dañ naan 5 yëpp ci loxoom la ko Yàlla jaarale, ndax sa combat yi bëri ci loxoom la Yàlla def mu taxawee ci télé wala ci plateau am. Kon bis boobu du bisam rek, bi ci champion yi mag yëpp la ci Sénégal. Waaw, tuddewuñ ko tamit, jëluñ tamit mbër combat yoo xam ne su fekkoon ne combat yi événement bu ndaw la, dama ko naan nañ ko bàyyi ba déwén ñu feetee ko. Waaye ku dem Géejawaay fekk fa Fils de Balla, mënoo tudd trois champion te doo ko ci boole. Mu yaakaaru Géejawaay, nga ñëw Parcelle, góor a soog noonu. Kon bés boobu noonu suñ ko joxee, jël Jokkel bu jógee Siin ak Fatick yëpp jóg, jël Kéwél, Bawal dugal ci ak combat yi ci war a nekk yëpp, suñ jëlee loolu jox ko ko, mu jëlaat ko jébbal ko ñim tudd nii rek, ñooñu ñooy làmb Sénégal, làmb ju am seen loxo ngi ci. Kon moom bés bi bésu àdduna la.
Kon bés bi dana wute ak yeneen jour.
Waaw, non, ah.
Dana wute ak 8 janvier, dana wute ak 21 novembre.
Waaw, man de di ma jàpp, xañ na loolu moo koy waxal boppam, waaye li mu liggéey làmb, su ko ko làmb fayee, combat boobu combat waru ko gën a fees ci réew mi. Waaw, si histoire moom, première fois ñiy gis gise fermé ci làmb, ci làmb ji la war a doon. Li mu liggéey làmb, su ko làmb fayee, amul benn mbër bu war a nekk ci réew mi jour boobu nga wuute ko. Amul benn mbër bu warul bëgg a bëre ci bis boobu, ndax liggéeyal na ko, kenn ku nekk participé na ci carrière am. Loolu nag moom moo koy waxal boppam. Waaw, kaay leen fay ma sama bor wala kaay leen dimbal jàppale ma sama bés, loolu moo koy waxal ba. Waaye man xam naa ne incha Allahu rabbi la 14 août su jàmm ak jàmm di am, ah, arène nationale bi su feesul, moom dafa war a démissionner ci làmb. Kon waa làmb fayuñ ko bor bu mu leen lebal. Waaw, moom nag moo ko mérito si ñun. Waaw, ñun suñu côté moom dinañ woo réew mi yëpp, woo promoteur yëpp, ñu ñëw jàppale ñu, ñu delloo Lamine Samba njukkal ci 20 ans mi, ndax du événement wu jamaïcain léegi, événement wu promoteur yëpp la, ndax ku lu kuy promoteur musa am licence, sa bés mus na la ci defal loolu ko neex. Kon suñ koy sargal du jamaïcain mooy jóg moom kenn kese di ko sargal. Kon bés bi léegi nekkatul bésu jamaïcain, bésu réew mi yëpp la, surtout ñu nekk ci diaspora bi, nga xam ne ku ci nekk mus nga xëy taal sa télé di seetaan làmb ju mag, événement bu mag, te taxaw combat boobu taxaw gi mu taxaw ci loxoom la jaar. Di ko dal yëpp tekki, li ko dalee ci per amul lay ku ci waroon a dem Europe famal lim leen jàppale ci làmb ñu fay ko ko.
Fekk mbër yu mag yëpp
Waaw, comme ni mu ko waxee, père Gaston ba si suuf, képp kuy promoteur, ñoom président Pape Abdou Fall, ñëpp bis bi seen bis la, ñu ànd jàppale ko ci bis bi, soutenir ko, ndax nit nag amoo lulul say mbokk, te moom 20 ans ku ko nekk ak ay nit ñoo ñooy sa mbokk. Man nag wax dëgg Yàlla dafa tombe muy sama papa wane ko taxaw suñ carrière lu bëri. Am na loo xam ne kenn du ko wax ci télé, wax na ko. Kii li mu xam ci man bëri na. Waaw, tey soo gisee ñun xam nañ lu tax ñi nekk di góorgóorlu ci làmb, moom xam na suñ situation bu baax a baax a baax. Lu bëri nit mënu ko wax, waaye kenn duñu fekk si loo ñuy xeebee. Moom nag mu xam ko, taxaw si chaque jour di ñu may fit, di ñu may courage. Kon suy feetee 20 ans am, comme ni nga ko waxee, Pape Diouf woy la am, dafa jóg may ko ci concert gratuit. Kon suur boobu nañ si xaar sax, loolu day tombe ñi def ci face à face, dajale mbër yëpp. Te am naa yaakaar ne Wally Seck dina ko defee noonu, keneen ak keneen dina ko defee noonu. Waaw, ñu ngi koy ñaanal 20 ans am yi mu dem ba koy feetewaat yeneen 100 ans ci làmb, du ci làmb sax, ci réew mi, ndax wax na ko léegi, parce que léegi lépp bàyyi na ko booy, ndax lu ci lu mu fi defoon dootu ko fi defaat. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, sàmm ko, sàmm njabootam gi yëpp si barke Seydina Mohamed. Bés baa ngi noonu.
Dama la ciy yokkal, dafa am léegi lu mu loqati sama lanc. Xanaa xam loolu, bés boobu ci la duo Wally Seck ak Pape Diouf di juddoo. Waaw, maa la ko wax. Wally sama doom la. Fu mu ma gis jox ma suma cër. Fu mu ma gis li nekk si poosam maa ko moom. Pape Diouf sama rakk la, maa ngi moom ginnaaw raay oxygène ba tey. Bi ma ko woowee dama ko wax, daf ma ne père, ma ne ko naam, mu ne ma lépp maa koy def. Ma ko suba teel ne ma man maay piloté lépp. Juba ngay gis duo Pape Diouf ak Wally Seck par force, parce que Wally sama doom la. Maa ngi moom ñooy ànd déposé ji lettre yi. Dégg loolu, est-ce que dégg nga li ma la wax? Maa ngi moom ñooy ànd dem déposé ji lettre yi, sponsor yi ci loxo Wally laa ko teg. Est-ce que dégg nga mu wax li ma la? Parce que dama bëgg mu doon gisee fermé. Képp ku ma lebaloon kaay fay ma, képp ku bëgg ma lebal la ñëwal, parce que man bés boobu laa am, muy bés bu rëy nag, xeebu ma ko. Te di nga xam ni ci réew mi laa bokk, ndax Futurs Médias duñ ma ko seetaan, Futurs Médias duñ ma seetaan de.
Dañoo ñeme sot. Moo tax du ma leen lim parce que ci seen biir la bokk. Mao Cissé, Medoune Diouf, ma jaar ak ñoom jaar-jaar yu metti. Ñooñu dañ TFM, ñëpp xam nañ duñ ma seetaan, waaye est-ce que xam ne El Hadj Ndiaye sama xarit la, doomam Abdou sama xarit la, Bougane lu ma xewle taxaw na ca. Kon ñoom ñëpp dañ ciy bokk ci bés bi, maanaam ñu sot bés bi, ñu feete ko feete boo xamante ne nii non, ñun ñëpp dañ koy bokk. Bugguma sax ñu wax les 20 ans de Lamine Samba dans la presse. Dama bugg ñu ànd ñun ñëpp, bokk ndey bokk baay, feete li ñuy feete, jàppale nag sama doom ji, parce que bés bi bésam la. Dama la limal ne la Ilimaan Lam mu njëkk a gàddu sama loxo yóbbu ma ci premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye. Ilimaan Lam, li ma séq ak moom séquma ko kenn. Et pourtant bi ma ko gëjee gis ëpp na 5 ans. Korité mu yónnee ma xaalis, Tabaski mu yónnee ma xaalis, ci Baye Ndiaye la koy jaarale. Aziz Ndiaye, ñëpp a xam sama diggante ak moom. Père Gaston su sama papa. Est-ce que comprendre nga baax la ma? Kon nañu ko waajal. Yéen Lutte TV, exclusivité, liggéey bi liggéey leen, yeneen site yëpp ñëw liggéey, ñu ànd bokk ndey ak baay. Parce que nag Lamine, li coow li du bari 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 bari, ñun bésu presse bi la. Lamine, bésu presse bi la de. Presse bi ñoom ñoo ko moom, ni ñu ñëw jëlal ko seen bopp, ñu ànd gunge de. Li kiy wax dëgg la de, mbër yi koy bëri ñee naa leen de. Moom su ma doon bëre dama ciy bëre. Kenn du fa jiitu Modou Lo, kenn du fa jiitu Balla Gaye, kenn du fa jiitu Eumeu Sène, kenn du fa jiitu Gris Bordeaux, kenn du fa jiitu Bombardier, kenn du fa jiitu Lac de Guiers, kenn du fa jiitu, kenn du fa jiitu, kenn du fa jiitu. Mbër yëpp ay ñëw, te mbër yëpp dinañ téye micro bi wax ci bés bi pour ñëw. Kon le 14 août mooy 20 ans yi may féete dans l'arène, ma ciy ànd nag ak ñëpp, sama idole Bécaye Mbaye, sama mag Alaaji Xaadim Samb, Malick Thiandoum, mon ami et frère, ñëpp laa ciy àndal. Surtout nag bés boobu ñama cay décoré, ma wax léegi wala ma bàyyi.
Waaw, doxal Lamine, exclusivité bi rek.
Abdou Aziz Mbaye dama koy décoré. Ndijaay dama koy décoré. Ngañ Jaañ, Ngañ Jaañ dama koy décoré. Bekaay dama koy décoré. Xaadim Samb dama koy décoré. Ippo Ngaari ñoxo baay dama koy décoré. Déglu ma, Ndikku Cuun dama koy décoré. Doomu Sidy Lamine Niasse bi, Cheikh Niass, dama koy décoré, décoré papam à titre posthume. Ah, tëggkat yi, Pape Seck, waa kër Pape Seck, dama leen di décoré. Xoolal, am na ci ñoo xamante ne dañu contribuer ci sama carrière, dama leen di décorer. Bari nañu ci politique ak ci lépp, suñ ko limee fii dañuy juum. Bubsu mooy def voix bi, te Bubsu moo ci jiitu. Waa ITV tamit dañ cee bokk. Mamoudou Ibra Kane dama koy décorer, Alassane Samba Diop dama koy décorer, Assane Gueye dama koy décorer. Yow, affaire bi non, day neex, day yëngu. Ba pare nag, soirée de gala bi moo koy ubbi, Pape Diouf ak Génération Consciente.
Ci même jour?
Déedéet, dañuy def bii semaine bi, semaine bi ci topp ñu def ko. Dégloo li ma la dio, Pape Diouf ak Wally fa nga ko njëkk a gis. Man maa la wax lii. No ma ñëpp xaar, incha Allahu rabbi, man ak Jamaïcain nañ ñëw seen kër. Te bu neexee Yàlla ak yonent bi, fépp bande annonce yi, télé yëpp laa koy yóbbu, ñu teg ko si kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi. Jërëjëf Lamine.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane, incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëree.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com, jënd ko ti seetaan ko foofu.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar. Wasalaam.